Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel foo ay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Géejawaay seet si le grand champion, ñu gëj koo gis ci wàllu làmb gannaaw ba mu jugee arène nationale digganteem ak Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass. Yàlla def boobu ba léegi amagul combat. Tey nag ñu fekk ko ci bërëbu liggéeykaayam, xëy na waxtaan ak moom ci wàllu làmb, waxtaan ak moom tamit ci wàllu actualité ak jamono ji làmb ji tëddoo jamono ji ak ni mu tëddoo itam. Xanaa ñu nuyu ko rek moom Eumeu Sène, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Dañuy sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ suñu Modou Ablaye Fall Ndar, ñaan Yàlla suñu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem. Di siyaar sama sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaan Sénégal jaamu yàgg fi. Xam nga, di ndokkeel aussi président bu bees bi, di ko wax na bonne continuation, di nuyu ñëpp, sargal ñëpp. Xam nga, di nuyu suma jigéen, suma sang, suma xarit soxna May Fall, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu fii nga ma fekk fii, képp ku ma xam dëgg laa la wax ni fi nga ma fekk nii, su gisee vidéo bi fi nga ma fekk nii, danaan lii dafa yéex. Ku ma xam dëgg laa wax.
Ok.
Waaw, fii man ak ñoom dafa yàgg quoi. Boo xoolee suma ay combat bu njëkk, sama wax bu njëkk, sama wax yëpp leen la doon booga booga. Bon.
Fii moo nekkoon sa bërëbu liggéeyukaay wala lan la woon?
Non, fii kii borom place bi suma xarit la, booga sama xarit la. Bon, man fu may liggéey, su may liggéey stade Amadou Barry wala EDK wala Ikri Mor Fadam, yooyu mooy sumay bërëbu tàggatukaay. Mais borom place bi maa moom dañu yàgg, dañu yàgg trop sax. Sofraco fii laa dëkkoon. Bon, maa ngi koy nuyu, di nuyu gaa yëpp, waa mbaar mi ñëpp maa leen di nuyu, nuyu Sofraco bi yëpp, ñoom ndigal xam nga, Vieux Soumaré, bon Matar, Modou, ñoom ñëpp maa leen di siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp. Di nuyu aussi suma staff mystique, maa leen di siyaar, ñoom Lamine Touré, Matar Thiam, Père Thier, xam nga, Vieux Kane, maa leen di nuyu bu baax a baax, Ablaye Ndiaye suma grand frère, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. École moo faram booy fam combat, Yàlla na leen Yàlla suñu borom defal ndam bu baax a baax a baax, ak géejawaay bi yëpp, xam nga, di nuyu ñëpp aussi, di ñaanal booy yi bëri tey, muy Boy Pulo, Cheikh Kayma ak Billy Boy, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam. Waaw.
Yaa boycotté làmb wala promoteur yi ñoo la boycotté?
Non, ñu ma doon woo di ma wax ay yenn combat, mais tamit bu ñu fay lu ma arrangé tamit du ma bëri, damay continuer suma liggéey, boycotté ma làmb. Bon, dañoo toll ci làmb fu nga xamante ni ñun marqué nañ suñu empreinte ci làmb quoi. Làmb xam nañu, daan nañ nu ñu war a daan, xëy na làmb ji ni muy doxee doxewul ci ku am palmarès moo war a dem. Boo bokkul ci secte doo dem, boo bokkul ci lobby doo dem. Làmb ji instant bi noonu lay doxee. Làmb ji du sport.
Làmb du sport, ok.
Ndax doxul doxu ne sport quoi. Nekkul na ñu privé ñooy avancé. Ñi nga xamante ni bon dañoo bokk ci lobby, ñoo ñooy avancé. Maanaam ñi bokk ci ay ku mel ne ay Albourakh, wala nga bokk ci Gaston Production, wala nga bokk ci yooyu noonu, ñooy avancé quoi. Ñi nga xam dañoo bokk ci secte yooyu, ñoom ñooy avancé. Mais budul loolu, ñoom dañuy bëgg a jël seen ay, ñoo jël seen ay mbër pour ñu tëgg la, pour ñu daan la, ñëw seen ay mbër dem. Mais man nag soo bëggee loolu, day fekk da ngay ñëw nga fay ma xaalis bu ma jaral.
Kon pour nga bëri, il faut nga bokk ci lobby yu mel noonu.
Si, pour nga pas pour nga bëri, pour nga avancé, mën nga bëri sa kom doo am kase bu la gënal wala doo am combat bu baax c'est parce que bokkoo ci ñoom. Waaw, mais ñun nag doxewuñ noonu, soit dañuy fay lu ñu jaral ñu bëral leen, fay lu ñu jaral ñu ko ne nekk suñu ay activité.
Ok, kon ñu ngi lay proposer adversaire, mais dañ la da nga gis ni maanaam fayuñu la koppar bi war daal pour nga bëri.
Fayuñu ma la ma lu ma jaral, te bu ñu ma fay lu ma jaral de préféré ma continuer def suma ay activité bopp quoi, waaw.
Ñu lay proposer ñoo
Non, maa leen raw ci Maa leen raw ci làmb foofu.
wala lan la? Ok.
Muy Ibou Ndiaye Obali, muy Zambala, ñoom ñëpp maa leen raw ci làmb suuf, maa ñoom duñ benn sax ci làmb. Serigne Ndiaye dama ko may chance, suñu borom dogal mu daan ma, mais ñoom ñëpp maa leen raw ci làmb. Ñii bëre ay 8 combats ak ku bëre ay 18 combats du benn, ak adversaire yi ma daan du benn.
Mais est-ce que ñemee nga ñooñu mbëri mbapat yu mel noonu, ay Zambala, ay Obali, ndax da nga échec ci Serigne Ndiaye numéro 2?
Mais réussir naa ci kenn, réussir naa ci kenn, c'est ça la vie, loolu mooy àdduna.
Ok.
Échec naa ci Serigne Ndiaye numéro 2. Réussir naa ci Grand Mbagnick, réussir naa ci Général Malick, réussir naa ci Limousine, réussir naa ci, réussir naa ci, réussir naa ci. Loolu mooy làmb. Serigne Ndiaye bu ma daanee war na ma daan sa façon mbër la. Dama ñëw woon pour préparer pour daanu, te combat boobu ni mu demee la sax.
Nu mu demee dafa bari ñu ma jege loo xam ne ñu ma jege ñoo xam dañ ko yombalal lu bari.
Ñu la jege ñoo xam ne.
Dañ ko yombalal lu bari.
Ñoom dañ ko yombalal.
Waaw.
Ok.
Waaw, loolu moo waral loolu la, mais.
Yombalal ci naka?
Si naka yombalal ko ci samay mbir lu bari quoi. Maanaam jaay. Maanaam trahison.
Kon dund nga ci trahir ci boobule combat, ñu trahir la ci.
Si, am na. Am na bu baax.
Ci ay nit yoo doon àndal wala yow yàgg di àndal.
Ñoo xamante ni suma ay nit lañ, ba ci am ñoo xamante ni Jurbel lañ dëkk.
Jurbel.
Jurbel lañ dëkk, suma dëkk.
Ok.
Bon, maa leen di nuyu de passage waa Jurbel. Ñu maa ngi nuyu ñëpp, jeunesse bi yëpp. Ñoom aussi, ñoom moom mënuñ jàppale seen doom, doomu jàmbur lañ mën a jàppale. Loolu mooy sunu erreur ñun waa Jurbel. Mënuñu sonn ci seen doom, ci doomu jàmbur lañ gën a mën a sonn ko seen doom.
Doomu jàmbur.
Waaw.
Ok. Dafa am ay lié, dafa am lu lié woon say diggante ak say xarit digganteem, comme maanaam dafa am loo xam ne dafa lié woon seen diggante ak Serigne Ndiaye wala lan la woon?
Non, ay waa Jurbel, maanaam ay waa Jurbel nekkul ne ñëpp suma ay jegeñaale lañ. Mais tey yow sa kër nekkul ne yow ak ñëpp da ngeen def nii. Am na ñoo xamante ni seq ngeen jàmm en fait, mais nekkul ne da ngeen def nii.
Ok.
Sa biir kër. Noonu la fa demee quoi.
Da nga am problème foofu wala dafa am ñoo am?
Non, même pas problème, même pas problème. Doo ko mën la ñun waa Jurbel, loolu mooy suñu problème. Jàppale suñu doom yombuñu, jàppale doomu jàmbur moo ñu gën a yomb. Waaye loolu moo fa nekk quoi.
Ok, nga dund loolu ci làmb jooju, parce que gis nañ sax am nañu jàpp ne sax xëy na mystique sax bokk na ci làmb jooju nga.
Waaw, ñu ngi nit ñaay wax loolu, mais man du ma wax loolu quoi. Man dama naan carrément ndax bon, du ma boole ñàkk ak ñànk yi, te côté bi ma koy waxee mooy que ay xaw ma ñu ma daan lan la ñuy sentir. Bon, ñëw naa di wut si suñu borom xañ na ma, Serigne Ndiaye daan na ma, après li des Yàlla moo ko moom. Voilà, mais lu ay yeneen dañ ma jàpp ci musique wala dara, loolu Yàlla moo xam, wala c'est préféré ma dund ko man kese quoi, mais pas ma koy dégager parce que ñi ma daan daan xaw ma lan la ñuy sentir quoi. Mais en tout cas man ñëw naa bëri si, ñëw naa bëri si.
Ok, ñu ngi lay proposé Général Malika.
Général Malika?
Waaw.
Non, kenn proposé.
Mosuñu laa ko proposé.
Kenn proposé moom.
Ok, Zambala lañ lay proposé ak
Zambala, Général Malika daan naa ko ba pare. Daan naa ko ba pare, jegewu ma ci làmb. Zambala si bien vrai que jegewu ma ci làmb, mais bu ñu ma fayee xaalis ma bëre ak moom.
Da nga bëre woon ak moom?
Bu ñu ma fayee xaalis. Non, ragaluma loolu.
Non, yow da nga bëre woon ak Zambala wala?
Bëriwuma ak Zambala. Général Malika laa bëreel daan ko.
Général Malika, waaw.
Zambala dañu ma ko proposé. Mos naa ko dégg ci benn émission sax mu ne Eumeu Sène Junior, Zambala nga war a bëre rek nga yokk sa kase. Non, mu ngi juum. Man ak Zambala waruñu bëre ci làmb, ci affaire palmarès waruñu bëre. Man ak Zambala waruñu bëre.
Yaa ko raw.
Fuuf, yokk ci fuuf.
Ok.
Maa ko raw fuuf. Waruñu bëre, su kaw bu ñu bëree day fekk moom mu ñu fay ma lu ma jaral ma bëre ak moom. Puisque su ma ko daanee lu ñuy wax defati na beneen arrêt. Maanaam arrêté na beneen xale. Moom su ma daanee lu ñuy wax sama carrière gën a suuxee, moom mu gën a dem. Kon
La moo tax ñu lay tudd di tudd ñooñu kon?
Ah.
La moo tax ci làmb ñu lay tudd di tudd ay ñoom Zambala, ay ñoom Obali?
Parce que mooy li ma la Mooy li ma la wax. Làmb boo bokkul ci secte yi wala borom dool nekkul sa ginnaaw doo dem. Pour nga dem du yomb, mais ñun lu ñu xuus yëpp ñun ñoo ko xuusal suñu bopp ak ay suñu am di jàmm. Mais actuellement ragaluñ dara puisque ñu ngi ak EDK, ñu ngi ak KPI, ragaluñu dara quoi. Bon, ñu ngi nuyu groupe EDK bi yëpp, xam nga tamit du nuyu aussi superviseur yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu xam nga suñu supérieur François, di nuyu aussi Lamine Diama, Lamine Diack, Mohamed Rosalio, dal seen kaw gaa yëpp ak paa yi, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp waaw.
Ok, am na solo ci wàllu làmb jamono ji, noo ko dundee ak ci gouvernement bu bees bi nga xam ne xëy na ñëw na bëgg a changer mbir mi ni mu daan tëddoo, ñi nga xam ne ñoo naan jàpp politiciens yi wala ñi nga xam ne ñoo naan jàpp leader politique yi wala ñu ne ci wàllu pouvoir di leen tuddee ay drapeau yu mel noonu, ba ñu bari génn nañ ci sax méttiwlu wala naqaru lu mel noonu, ku ci mel ni ay Fadam ba ci ñeneen ak ñeneen ba coow topp leen ci loolu yu mel noonu, tey noo koy gisee?
Fadam dafa juum, li mu wax ko waru ko wax. Moom li mu wax waru ko wax de, waru ko, du waree fam la wax. Kii li mu wax am na si plein droit. Nu mu tuddati sax?
Birame Souleye Diop.
Birame Souleye Diop, li mu wax am na si plein droit. Bu ma ku nii làmb nii ngénte sport la bu ko kenn tuddee dara, am na si plein droit. Fadam lu sa yoon ba ngay génn naan ko ay waroo def lii wak waroo def laa wak loo gis rek yaa ko teg sa bopp ak affaire yooyu, lu muy gis loo ko mën a teg, lan moo ci yoonam, lu mu ko tontoo? Fadam mooy kan ci làmb? Teew Fadam da doon wax ay affaire wor, affaire nit bu def lii, nit mu rante di ko teg micro.
Ci la siiwee. Am na benn combat bu mu fi wax am ci réussite, te loolu mooy àdduna. Après suñu borom dogal la nga ñëw, xam nga ba daal suñu borom dogal loolu yëpp nga yegg si fii ci làmb. Respecté nit ñi, respecté nit ñi. Nekkul ne da nga bëgg a war a wax rek da ngay génn, wala da nga sentir ne da nga xaw a fay tuuti rek da ngay génn nga tontu di n'importe quoi. Non, non, loolu du àdduna. Kee li mu wax am na si plein droit. Yow li nga wax tegoo ko fenn lu dul sa bànneexu bakkan. Bari na ay promoteurs yu bari yu nga xamante ni ñi ngi ñëw ñun rëq seen digg ci suuf. Parce que sëñ Bamba xeet yooyu moo ko waral. Dañuy gis promoteur moom du ñëw, day ñëw pour investir ci làmb, ci suuf lan lay gis rëq sa ndigg, wala ñu tëgg loolu combat yoo xamante ni dañ lay lay dañ lay lekk ba nga bëgg a dee, da ngay mujj daaw. Mais Birame Souleye Diop, làmb kenn mënu ko génne Sénégal, kenn.
Waaw.
Mooy sport number one Sénégal. Làmb kenn mënu ko génne Sénégal. Birame Souleye Diop li mu wax am na si plein droit. Lutteurs yi, ñu jàppale Sonko, ñu jàppale Macky Sall, ay sénégalais lañu. Làmb ñu bañ ko bëgg, ñu ñàkk ko bëgg, ci Sénégal la bokk. Suñu culture la. Làmb kenn mënu ko fi jëlee, te ñoom am naa yàqin ne jéemuñu ko fi jëlee, mais nañ ko rafetal parce que làmb dafa yàqu bu baax.
Waaw.
Loolu nag su amee ñoom ñu bëgg a defar teg ko ci yoon, comme li ñuy waxee ne système bi dafa war a jóge. Ku système bi arrangé wu di nga génn démentir, mais jub yaakaar naa pour man lu jub jaar tege ci yoon, ñëpp la war a arrangé boo dee nit ku baax. Mais làmb du lu ñuy effacé Sénégal, bokku ci. Yow su la neexee nga ne bu la kenn tuddee drapeau, am nga si droit, non?
Waaw.
Am nga si plein droit. Bu la neexee nga ne bu la kenn tuddee drapeau, am nga si plein droit. Man ñii en tant que lutteur, su ma neexee ma ne ma kenn tuddee drapeau, su ma neexee ma ne ma kenn tuddee drapeau, mais boo ko tontoo yow li ki ngay tontu, li nga ko tontu noonu ban njariñ la am? Ban njariñ la am?
Ah, xëy na jàpp na day xeexal làmb ah.
Non, xeexalu làmb, boppam lay xeexal.
Ah.
Loolu du xeexal làmb, dafa am contraire, moom dafa yokk noonu ay làmb, dafa yokk noonu làmb. Nan la xeexalee làmb? Moom lan la ci làmb? Chroniqueur la.
Waaw.
Yow doo journaliste. Chroniqueur nga. Lan la xeexalee làmb? Suma xarit la, lu ñu gisante woon ni jàmm lañ seex, mais waxtaan wax dëgg ca la. Ni wax teg ko fenn, teg ko fenn lu dul ci bànneexu bakkanam. Nasom gi dong la topp moroom wax loolu.
Ok.
Gars yi bëgguñu toog te kenn du leen dëgg, gars yi bëgguñu toog te kenn du wax ci ñoom. Faram ku war a delloo njukkal làmb la. Mbër nga woon, doxul, nga bàyyi di wax ay affaire nit kuy war ak affaire yooyu ba làmb jël la dugal la ci boppam. Xamante nañ bu baax a baax a baax, làmb jël la dugal la ci boppam, def la li nga doon. Kon nel dund sa dund boo mënul delloo njukkal làmb, mais bul wutal làmb ay noon. Kii li mu wax am na si plein droit, am na si plein droit. Li mu wax yoonu kan moo si nekk, yoonu kan moo ci nekk. Bu ma kenn tuddee, bu ma kenn tuddee, nañu waxante dëgg. Yow sax am nga am sa doom di ma tuddee, man la sëñ bu ma tuddee sa doom.
Ok.
Bu ma tuddee sa doom, bu boobaa looy def? Teel sa tur, teel sa tur nga dem tuddee ko keneen. Dégg naa père suñu papa Xaadim Samb lu mu wax, wax na wax ju am solo. Mu ne moom dinay tëgg làmb, waaye ñàkkul ku mu ko tuddee, tuddee wu ko parce que moom bëggul ko tuddee. Loolay àdduna. Nit kenn du ko mere ci li mu moom. Sa jëmm ji yaa ko moom, boo nee bu la kenn tuddee, kenn waru la tuddee. Feneen foo dem ñu tuddee fa nag, loolu yow la engagé. Te bu fa gars yi bu fekkee bu leen neexee, am na comportement boo xam ne ñu topp fa waa làmb, parce que làmb gars yi dañuy dund intérêt de trop. Gars yi dañuy dund seen intérêt bopp de trop, de trop, de trop. Parce que moom fu mu gisee mooy démb métti woon na trop, kenn tuddeewu leen. Te lépp Sénégal la. En tout cas muy ñi far ci
opposition pouvoir.
Opposition pouvoir. Ak muy ñi far feneen ak ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ki toog ci réew mi tey jii, ki farlu woon ci moom démb, ki farlu woon démb ci moom far force kii moo ko jiite, te kii li muy liggéey ci kooku ci la bokk. Sénégal la, mënul génn Sénégal. Nañ waxante dëgg, mënul génn Sénégal. Mais nañ bàyyi waxal sama bànneexu bakkan wala waxal sama intérêt bopp. Loolu Jomaay war na ci wax bu baax sax loolu noonu, xeet yooyu noonu. Mbay waxal suma intérêt bopp moo tax may wax tey. Wala fii nii du ma toog fu ma dul, yooyu dafa war a jeex si dëkk bi.
Suñu baay da ngay dem nga liggéey pour nga am. Yooyu mooy loolu mooy dëgg.
Ok.
Voilà.
Am na solo. Yaa ngi gis seen image yu Tapha Tine yi nga xam ni xëy na moo jaaxal fi mu ne waa Géejawaay, muy digganteem ak Balla Gaye. Seen nañ ko nag moom fi mu ne muy génne ay image yu doy waar, ay entraînement yu am solo. Jàpp nañ ne xëy na loolu Balla Gaye mënu koo entraîner, wala li mu toll noonu Balla Gaye mënu koo toll. Tapha moom fi mu ne yaa ngi koy seen, waaw, ci entraînement yi muy entraîné jamono ji foofu ca Côte d'Ivoire.
Bon, ñu waxtaan en tant que amateur.
Waaw.
Jaroon si en tant que amateur. Tey jii ku amoon sa xaru tabaski boo xam ne moom nga yaakaar pour tabaskee ko, ci Tapha Tine nga koy teg.
Waaw.
Ndax loolu la wone ci ay dernière sorteem, loolu la wone actuellement. Balla Gaye nag kenn gisu ko. Maanaam ku tënku ci seen ay dernière sortie laa wax nag. Làmb nag leneen la, comme li ma la wax sànq rek, làmb dafa dépassé cadre sport.
Ok.
Ñoom ñaar mun nañ dem Yàlla def leneen. Mais Tapha Tine actuellement tey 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 bu làmb ji doon siffler, bar bi noonu për, comme li ma waxoon ci Ama Baldé Modou Lô rek, Tapha Tine ni mu bëgg làmb ji demee noonu la làmb ji demee.
Ni mu ko bëggee moom.
Waaw.
Ok.
Dañuy waxtaan ci en tant que amateur. Tapha Tine ni mu bëgg làmb ji demee noonu la làmb ji demee, parce que boo xoolee actuellement Tapha Tine moo gën a apte. Ci seen ay dernière sortie laa wax de.
Waaw.
Gisuma Balla Gaye, seen ay dernière sortie laa wax buñ ci tënkoo. Balla Gaye gisuma vidéo am fenn. Mais Tapha Tine boo xoolee da xam ni kii dafa apte pour compétir. Boo xoolee li muy entraîné dangay mel ni kii entraîné wul pour benn combat.
Waaw, yaatu na.
Non, c'est un combattant buy préparé boppam. Maanaam day sportif buy préparé boppam la. Boo xoolee yaramam su ba pare, boo xoolee Tapha Tine, geste yu muy def nga xam ni kii yaramam daf doon yéex ci lii, nga xam ni kii mu ngi liggéey.
Dëgg la.
Mu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Boo xoolee poids bi dafa wàññeeku, muscle bi dafa yokk.
Muscle bay yokku, poids bi wàññeeku.
Muscle bi dafa yokk, poids bi dafa wàññeeku.
Ok.
Xaw ma ndax xam nga li ma wax nag.
Waaw.
Poids nit mun nga pata am poids. Muscle bu génn moom ku ne xam na ko. Mais Tapha da nga naan gis ma combat ma ko Eumeu Sène, da ngay gis yaram bi dina ngadd, mais lépp day ñëw maase lu bari. Soit da ngay gis doo ngay gis ak ay pectoraux, affaire yooyu noonu. Mais combat bi da ngay gis trapèze yu dagg, gis Tapha muy def ay gestes yu nga xamante nii da lay leer na lii yombul punkal bu koy def. Rawatina nga mesurer presque 2 mètres et quelque di def yenn gestes yi. Balla Gaye gisuma ko, xaw ma si lu mu nekk, mais na waaj bu baax a baax a baax pour affronter ce gars.
Ok, ban message ngay jàllale wala ngay dernier message boo xam ni tey di nga ko jàllale?
Comme?
Waaw, loo xalaat rek wala loo xam ni bëggoon nga ko wax te xëy na amoo woon occasion.
Bëggoon naa ko wax te aw ma occasion.
Waaw.
Bon, man pour man li ma bëggoon wax yëpp, xanaa di nuyuwaat suma ay am di jàmm bu baax.
Ok.
Di wax ne Sénégal encore une fois, président bi fi nekk, loolu lu am solo la, moom la fi Yàlla teg. Du président wu ko Pastef voilà rek kii rek mooy déedéet. Président sénégalais yëpp la. Kenn mënu ci génne kenn. Ñi far ci ñi nekk APR far force moom la. Seen wàllum dugg ku am na dossier yoo xam boo koy wut moom bu signé wul doo ci jot.
Dëgg la.
Kon président ñëpp la. Actuellement ay affaire u séparé wala fii war fa jeex na. Dox jëm ci moo ci am fi mu toll nii, dox jëm ci. Liggéey kese. Kii moo doon xeex combat bi, kii moo porté woon combat bi, kii moo porté li ngay porté sax parce que da nga ko def sax da nga bëgg sa réew. Que da nga bëgg, da nga gis ne sa réew système bii ñu demal nii da koy noot. Li baaxul ci sa réew nga fayet ko ba suñu borom jox la ko. Instant bi amatul wax, dox jëm ci moo ci am solo. Amatul xaj ak seen, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, Jomaay la fi Yàlla teg. Bon, ñu ngi nuyu aussi tamit Sénégalais yëpp. Aussi du nuyu comme ni ma koy waxee rek, di nuyu suma am di jàmm yëpp, di nuyu suma famille aussi. Bon, may wax ne encore une fois place bi ku ma fi gis, ku seetaan vidéo bi mu gisee place bi dina xam ne ah bon, émission bi lu war la fii quoi. Parce que fii dafa yàgg. Fii nii su may photo ñoo fa doon nekk.
Ndeysaan.
Waaw, su may photo moo doon nekk fii. Bon, gis nga suma oto sax moom laa ko dénk, mu ngi nekk garé. Sama oto moom laa ko dénk. Xam nga suma xarit la, yàgg nañ man ak moom trop trop. Bon, nit ku baax la aussi. Bon, muy boogaa maa ngi koy ak Cheikh Ndigal bi nga xamante ni moom, bon, man ak moom ñoo doon ànd fu ne di defandoo, dañ daan waaw dañ daan kuréel sax man ak moom, sama lépp moom ko doon xamal. Waaw, bon, ñi ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di leen nuyu aussi bu baax. Suite bi Zarak Vision, di leen ñaanal mu dem ba nekk télé bu mag a mag.
Zarak. Incha Allah.
Di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu aussi waa EDK bu Guédiawaye, bu Pikine, EDK yëpp bàyyuma kenn.
Di nuyu le DG Demba Ka ak son frère Malick. Di nuyu suma supérieur François, monsieur Sylla, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi. Di leen nuyu, di leen sargal, di leen wax ne dox di leen dox di daje ba beneen yoon.
Incha Allah.
Macha Allah, kontaan naa.
Jaajëf.
Macha Allah.